Noo ngi koy sant moom mi nga xam ne mooy aji soppi ci ay dogalam, mooy buur bi nga xam ne lu ko soob mu jëf ko, mooy buur bi nga xam ne lu waay jëf lu nekk sañ na la koo laaj, te moom kenn du ko laaj li muy def. Noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne amul benn buur boo xam ne jaamu ko mën naa jural njariñ ki koy jaamu, ñàkk gaa jaamu mën a jur lor ku dul Yàlla, moom rekk la. Mooy buur bi nga xam ne kenn la, mooy aji not ji ci nguuram. Noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne Sayyiduna Muhammad ndawam la, mooy yonente Yàlla bi nga xam ne ci leeram ci la Yàlla feqe mboolem leer yi. Julli ak sëlmal Yàlla nekk ci moom, mook ay ñoñam yi nga xam ne ay way laab lañ, ak i saxaabaam yi nga xam ne ay way tedd lañ, ay way baax lañ, di ay tànne fi Yàlla. Yàlla na julli ak sëlmal nekk ci ñoom. Mbokk yi, li ñu bëgg a waxtaane, ñu ngi ci Rabiul Awal, muy weer woo xam ne ci la Sayyiduna Muhammad gane jamono, salawaatullahi wasalaamu alayhi. Waaye danaa di faral di wax ne nit ñu baax ñi nga xam ne Yàlla daf leen a tànn, indi leen ci jamono, jox leen ay jaamam, jaam ñi dañoo war a xam ne yéene gu leen Yàlla yéene ak texe moo tax mu indi leen ay nit ñu baax. Cheikh Muhammadul Busayri day wax ne: ida saxara llahu unaasan li said fa innahum suada. Nee na boo xamee ne Yàlla tàggat na nit ku baax, indi ko ci kaw ci aw xeet, dafa jublu xeet wa texe, moo tax mu tànn leen aji texe, indi leen ko. Suñu nit ñu baax ñi, waxtaane seenu mbaax am na solo lool, waxtaane seeni jaloore am na solo, waaye li ëpp solo ci nit ñi mooy ana nan la ñuy def ba jariñ ci nit ñooñu. Te nit ku baax nag, roy ko ak topp mbooram ak xeeñtu ay mbiram rek moom la nit mën a def jariñu ci moom. Loolu moo tax ñu tànn benn kàddu ci ay kàddoom, muy ab xadis boo xam ne moom lañ bëgg a waxtaane, incha Allah. Te incha Allah bu ñu ko àndee teewlu, ñun ñëpp mën nañ cee jariñu. Xadis la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: annaasu kulluhum hëlka ila al aalimuun, wal aalimuuna kulluhum hëlka ila al aamiluun, wal aamiluuna kulluhum hëlka ila al muxlisuun, wal muxlisuuna ala xatrin azim. Rasulullahi nee na nit ñëpp alku, mooy nit ñi ci kaw suuf, nee na ñëpp alku, ndax ñi ëpp ci nit ñi, Yàlla da leen bind ñu nekk ci kaw suuf, dañuy dund ba jóge fi te duñu xam sensu li taxoon Yàlla bind leen. Mooy la Sëriñ Sàmbay mu baax ma daa wax: dund bàyyi ma, boo xiifee lekk, boo maree naan, boo gëmmentee tëdd nelaw, boo amee soxla doxi ko, bu dee jotee nga dee. Waaye da ngay dund ba faatu jot te doo xam sensu la taxoon sa borom bind la tabaaraka wa taala. Loolu moo tax yonent Yàlla Muhammad ne: annaasu kulluhum halka, nee na nit ñëpp alku, illa al aalimun, ba mu des ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ. Waaye nag nee na borom xam-xam yi ñëpp alku, ba mu des ñi nga xam ne dañoo xam ba noppi di jëfe seen xam-xam, ndax àdduna lëndëm la, te ak lëndëm nag ku ci nekk dafay aajowoo nga amee làmp, te xam-xam, mbokk yi, làmp la boo xam ne ci la nit war a niitoo ci àdduna. Moo tax Cheikhul Xadim nee na: wal ilmu li nafsi nuurun tastadillu bihi ala alxaqaiqi misla nuuri lil ayni. Cheikhul Xadim nee na xam-xam leer la, làmp la ci nit goo xam ne moom lay niitoo, moom lay tegtaloo ci li ko Yàlla digal ak lim ko tere. Ni ko xam-xam bi di jariñee ci àdduna mi ngi tolloog ni ko ñaari bëtam di jariñee, ndax kenn ku ci nekk xam nga ne boo jógee doxi say soxla te kenn jàppul ci sa loxo rek, say ñaari bët a tax. Waaye boo amul bët yoo doxee say soxla, boo jógee dox rek dañoo jàpp ci sa loxo. Noonu la xam-xam mel. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boroom xam-xam yépp ay way alku lañ, ba mu des ñi nga xam ne dañoo xam ba noppi jëfe lañ xam. Waaye nag ñi nga xam ne xam nañ ba noppi jëfe li ñu xam it, nee na ñépp alku.
Askan Wi TV.
Ba mu des ñi nga xam ne dañuy sellal seeni jëf, ndax bu xam-xam amee jëf am, Jaam bi nangoo sonn ci lu baax lépp lool, te la muy jëf lépp bëgg nit ñi gis koo tax, la muy jëf lépp bëgg am cër ci xolu doomu aadama yi tax, la muy jëf lépp bëgg ñu tagg koo tax. Mbokk yi, jëf ja moo ñàkk jëfa yam. Ndax nit ki day sonn lool, nit ñi jàpp ne mi ngi ci lu baax, te fekk ne Yàlla ameelu ko tiyaaba ji mu ko war a fay, ndax jëfuloon ngir Yàlla. Moo tax Sayyidina Muhammad ne: "Wal aamiluuna kulluhum halka illa al muxlisuun." Ñiy sellal ñëpp ñi ngi ci dansé, waaye wal muxlisuuna ala qadrin azim. Ñay sellal sax ñi ngi ci guddi gu bët setagul, ndax seen jëf yu baax yooyu ñuy sellal, xamuñ danañ ko yóbbaale ci seen bàmmeelam déet. Ndax gis sa bopp a ngi fi, réy a ngi fi, naw say jëf a ngi fi, te say jëf lu mu bari bari, lu mu baax baax, lu mu sell sell, Rasulullahi nee na boo toogee senn saa geestu baaxu jëf ja, yëg sa bopp, yëg ne yow li nga jëf dafa bari rek, jëf jëpp yàqu na. Cheikhul Xadim nee na: "Wa rubbama ibadatun kathira xad afsadatha lahsatun xaqira." Bari waa ne jaamukatu Yàlla boo xam ne day jaamu Yàlla sonn lool ba ab tiyaabam bari lool, ay yoolam bari, mu xëy benn bis rek geestu jëfam yu baax ya, lam defoon lépp yàqu. Moo tax Rasulullahi ne: "Wal muxlisuna ala qadrin azim." Ñi nga xam ne dañuy sellal sax ñi ngi ci guddi gu bët setagul. Moo tax Sëriñ Sambay daana wax ne jaam amul garantie, doomu aadama amul garantie. Li fekk demoo ci bàmmeel rek amu ko garantie. Mbokk yi, ñu ngi ci jamono joo xam ne jamono ju mat a bàyyi xel la, jamono ju bari ay fitna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na: "Inna bayna yaday saati fitanan ka xitaai laylil muslim." Nee na ci kanam bis penc, maanaam ci mujjug jamono, am na ay fitna yoo xam ne dana xew ci jamono. Rasulullahi nee na fitna ya dana daj kàpp kaw suuf ni nga xamee ne ni la lëndëm di daje suuf. Mbokk yi, ku ne xam ne ne guddi bàyyiwul fenn, guddi bàyyiwul fenn, adduna sépp lay daj. Rasulullahi nee na woon nag jamono ngi ñëw joo xam ne adduna dana bari ay fitna, fitna yi day daj kàpp kaw suuf ni nga xamee ne ni la lëndëm daje suuf si. Mu ne jamono yooyu bu ngeen ci eggee, yamuutu fiiha xalbu rajuli kama yamuutu badanu. Nee na bu ngeen eggee ci jamono jooje, nit ñi seen xol yi day dee ni seen yaram yi di dee.
Askan Wi TV.
Mooy jamono joo xam ne lii fàbbi nit ñi di leen jaareloo ci yoonu dëngte, lii fàbbi nit ñi di leen fàttaloo Yàlla, lii fàbbi nit ñi di jël seeni waxtu ba duñ tala jaamu seen Borom tabaraka wa taala, mi ngi ne gàññ ci jamono. Loola mooy fitna yi nga xam ne moom la yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi doon tudd. Tey jii ku ne xam na ne jamono indil nañu ay jumtuwaay yoo xam ne ñun ñëpp kenn ku ci nekk leer na la ne jumtuwaay yi jamono indi, ku ko topp doo jaamu Yàlla. Mooy fitna yi nga xam ne moom la yonent Yàlla Muhammad doon wax. Te loola génn réseaux sociaux yi tey ji, mbokk yi. Mu ne jamono la joo xam ne bu ngeen ci eggee, xolu nit ñi dañuy dee ni seen yaram di dee. Nee na wa yusbihu rajulu fiiha muminan wa yumsi kafiran. Nee na nit day xëy di jullit, gont di yéefar. Da ngay xam nit daaw, xam ko ci mbaax, xam ko ci njub, xam ko ci siratal mustaqim. Ren nga gis ko, adduna cuub ko, mu soppi ko ci ay melaw ki jikko ba mel ni kii du ka nga xamoon daaw. Mooy yusbihu rajulu muminan wa yumsi kafiran. Waaye wa yumsi muminan wa yusbihu kafiran. Da ngay xam nit tey ci weer, xam ko ci mbaax, xam ko ci njub, xam ko ci siratal mustaqim. Weer wa ca topp nga gisaat ko, adduna cuub ko, soppi ko ba mel ni kii du ka nga gisoon ca weer wee weesu. Mooy wa yumsi muminan wa yusbihu kafiran. Nit day gont di jullit, fanaan xëy di yéefar bu sotti. Ñu ne waaw, yow mi Yàlla yónni, loola ana lu koy waral ci nit ñi? Mu ne yabiu fiha aqwamun diinahum bi aradin min addunia qalil. Mu ne jamono la joo xam ne nit ñi dañuy jaay seen diine jënde ko poñetum àdduna. Mbokk yi, borom nit ñëpp jaay nañ seen ngor ngir alali àdduna. Borom juddu yi jaay nañ seen juddu ngir alali àdduna. Borom askan yu tedd yi jaay nañ seeni askan ngir alali àdduna. Mbokk yi, jamono ngi nii joo xam ne borom xam-xam yi jaay nañ seeni xam-xam ngir alali àdduna. Subhanallah, tey jii ana ñaata borom yi xam-xam yoo xam ne ñu ngi telli telli di wax suba di wax ngoon, te ñoom ñëpp luñ def ci seeni poos, lu ñu yóbbu seen kër rek leen tax di wax. Moo tax Rasulullahi ne woon jamono la joo xam ne buñ ci yeggee nit ñi dañuy jël seen diine jaay ko jëndee ko àdduna. Ci jamono jooju lañ nekk, mooy mujjug jamono. Yonent Yàlla Muhammad dañ ko doon wooyee nabiyun axiru samaan, muy yonente boo xam ne moom la Yàlla yónni Ci mujjug jamono. Te moom loolu daf ko daa firndeel, ndax nee na mabaasi wa qiyaamu saati hakada, fi ma Yàlla yónnee ak fi saa war a taxawee mi ngi demee ni sama ñaari baaraam yii. Bi mu koy wax dafa tàllal ñaari baaraamam, muy baaraamu sànnikaay bi ak baaraamu digg bi. Mu ne bi ma Yàlla yónnee ak fi jamono fi saa war a taxawee mi ngi tolloog sama ñaari baaraam yi, ni ñu sutantee, maanaam li ci suuf ni mu sutee li ci kaw, maanaam li dem ci àdduna noonu la ëppee li nga xam ne moo des ci kaw suuf. Te yonent Yàlla Muhammad bii wax lii kat, ba mu génnee àdduna ak tey jii def na 1000 at ak 440, moom Rasulullah. Te moom nee na nabiyu axiru zaman la, nee na moom yonente bu mujjug jamono la. Kon ñun ana fu ñu nekk?
Askan Wi TV.
Génn na waxtu tàkkusaan moom yonent Yàlla Muhammad, jant bi toll ci sox di lang, la ca des bëriwul. Mu jël baaraamam joxoñ ko ca jant ba ne innahu lam yabqi min addunya fii ma mada illa kama baqiya min hadihi shamsi an taxayyab. Mu ne lii ngeen seen mu des ci jant bi, li ko tee sox ak li jant bi rombagun, mi ngi demee ni fi ma ñëwee jamono ak li demee li rombagun ci jamono. Nga xam ne kon moom ca catal jamono lañ ko yónni. Te moo ne yonent Yàlla Muhammad moomee nga xam ne nee na ci catal jamono lañ ko yónni, moom day bi mu fi jógee léegi def na 1000 at. Kon mbokk yi, kuy dund ci jamono ju mel nii war ngaa faru lool ci jaamu Yàlla. Nettali naa ko lu bari ci li Rasulullahi di fàttali ay xeetam, di wax ne ummati ma bayna sittina wa sab'in, sama xeet seen gudd fan 60 at la jàpp 70 at, ndax ci mujj jamono la ma Yàlla yónni, moo tax sama xeet duñ gudd fan. Koo xam ne nag da ngay dund dund gu gàtt nii, te dund googee nga war caa aj lu bari ci sa biir bàmmeel. Mbokk yi, jamono bi ngay dund war ngaa faru lool te xam ne bàmmeel tëdd rek lañ fay def. Bàmmeel, mbokk yi, tëdd rek lañ fay def. Mbokk yi, bàmmeel julliwuñ fa, bàmmeel wóoruñ fa, bàmmeel joxewuñ fay asaka, bàmmeel saraxewuñ fa. Bàmmeel, mbokk yi, kenn du fa jokk ak mbokk. Bàmmeel tëdd rek lañ fay def, te kenn ku ci nekk sa tër boobee kat li nga doon def ci àdduna rek nga fay dundee. Moo kon lu tee ñu farlu? Saxaaba yi dañoo ñëw ci yonent Yàlla Muhammad ne ko: yaa Rasulallah, ayu naasi akyas, ana kan ci nit ñi moo gën a yeewu, ana ko gën a muus ci nit ñi? Mu ne ahaasinuhum axlaaqan wa aktharuhum lil mawti isticdaadan. Mu ne ñi gën a yeewu ci nit ñi mooy ñi gën a rafet ay jikko, waaye nag foo leen seen rek ñi ngay waajal dee. Wa aktharuhum lil mawti isticdaadan, foo leen seen ñi ngay jëf-jëf joo xam ne day tegtale ni ñi koy waajal dee la. Daana wax ne alkayisu man daana nafsahu wa amila lima baada al mawti. Ki gën a muus ci nit ñi te gën caa yow moo koo xam ne dafa jël àdduna bàyyi ko ca ginnaaw wala ginnaawam te jiital alaxiraam. Foo ko séeni rek muy jëf, wa amila lima baada al mawti, muy jëf ngir na nekk ci ginnaaw dee. Mbokk yi, lii wax yonent Yàlla Muhammad la. Mbokk yi, ñun ñëpp ci ay nelaw lañ nekk. Mbokk yi, ñun ñëpp ci ay nelaw lañ nekk. Yonent Yàlla Muhammad nee na annaasu niyaamun fa ida maatu intabahu. Nee na nit ñi ci ay nelaw lañ nekk, waaye bu ñu faatoo ñoom ñëpp daañu yeewu. Mbokk yi, ku dem ba ñuy rocc sa ruux nga door a yeewu, di door a yëg ne yow Yàlla daf laa bindoon ngir nga jaamu ko, ana foo koy waxee ji? Kon nañ yeewu balaa dee ñëw. Dem ba tëdd ci sa lalu sukuraat, wa jaat sakratul mawti bil xaq, sukuraatus ndee tàmbali dugg ci saw yaram, nga yëg nag sa ruux mi ngi tàggoog saw yaram. Dalika ma kunta minhu tahid, la ñu la ca doon wax lépp nga di ko weddi, tey dangaa jàkkaarloog moom di ko dund. Ameetoo atteb koy dund, waaye atteb ko faatu nga amee. Li ngay gis ñuy dund gisuñu ko, li ngay yëg ñuy dund yëguñu ko. Mbokk yi, boo demee ba ñuy nocc sa ruux, bu junniy nit taxawoon wër la it, doo leen gis, doo leen yëg. Yow li ngay yëg mooy li nga jàkkaarlool, muy sa roo gi ñu war a rocc ak malaayka yi nga xam ne ñoo war a rocc roo gi. Mbokk yi, nga jàkkaarloog li nga amoon ci àdduna lépp war a tàggatoog ñoom, te duutu ci yilif dara. Bu dee kër yi da nga ko fi bàyyi, waruwaay yi da nga ko fi bàyyi, mbooloom loo dencoon di ko komtoo da nga ko fi bàyyi, di tàggatoog njaboot ji, di leen xool bëti yërmande, sag ruu di teqali ko sag yaram, mu wér na la ne ñii nga amoon ñuy say soppe da nga leen fi bàyyi dem te duutoo leen gis. Boo leen gisate rek bis penc la. Di teqali ko xarit yi, di teqali ko am di jàmm yi, béréb yi nga daa toog muy ay grand place yépp ñu di la ko indil muy teew ci sa kanam, nga xam ne yaa ngi teqali ko béréb yi, di teqali ko ñi nga doon àndal, di teqali ko soxna yi, di teqali ko doom yi, ñu indi la jëf yi nga doon jëf ngay jàkkaarloog ñoom.
Jëf yu baax yeeg safaan yi, lenn lu ci nekk nga xool ko, gis jëf ja. Suñ Borom ne la: laqad kunta fi ghaflatin min hada. Moo ne lii de ñu la doon wax bi ngay dund, da nga cee sàgganoon lool. Tey jii nag, fa kashafna anka ghitaak, kiiraay yi muuroon say bët ba lii ci sa kanam mënoo ko woon a gis, léegi muri nañ lépp, nga jàkkaaru lépp di ko xool. Fa kashafna anka ghitaak, léegi fa basaruka al yawma hadid, yaa ngi amee gis bu ñaw. Ñi la wër, li ngay gis gisuñu ko, li ngay yëg yëguñu ko.
Askan Wi TV.
Nga war a taqali ko sa ruux. Malaaka yi jël si ruux gi ñëw. Bu fekkee ne jaamu bi Yàlla nga woon boo xam ne da nga daa dundal sa ruux, di jaamu Yàlla, di julli, di sikar, di def salaatu ala nabi ba sa ruux set, nga xam ne ruux woyof ngay am, ruux gi day neex a rocc. Bu malaaka yi ñëwee di rocc ruux gi, dañ naan: yaa ayyatuha nafsul mutmainna, ee yow borom bakkan bu teey bi, yow borom bakkan bu dal bi, irji'i, da nga de irji'i la ñu wax, kaay nga dellu, irji'i ila magfiratillahi wa ridwanihi, ñëwal nga dellu ca njëggalul Yàlla ak ngërëmam. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñooña. Mbokk yi, ñu nocc sa ruux, nga jàkkaarloog teraanga ji nga xam ne moom nga war a dund ci sa biir bàmmeel, teraanga ji nga xam ne moom nga war a dund ëllëg boo faatoo, ngay jàkkaarloog moom mu sedd sa xol, buur say bët, ba ñuy nocc sa ruux doo yëg ne, mbokk yi, ruux gi mi ngi nocc ko ci sa yaram. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñooña. Waaye nag ki nga xam ne dafa tilimaloon ak ruuxam, jël ak ruuxam jébbal ko seytaane ba ruuga tilim, ñu di ko nocc, ruugi di daw di làqatu ci biir yaram wi, fu ne mu daw dugg fa. Malaaka yi yor ay lonk yoo xam ne ma nga jógee safara, ñu dugal ko ci biir yaram wi di wër ruugi, ruugi di rëcc di daw, ñu di ko dajale ci lonk yi. Nit ki di jàkkaarloog mboolem ay jëfam, malaaka yi naan ko: yaa ayyatuha nafsul xabisa, yow borom bakkan bu bon bi, yow borom bakkan bu taq bi, yow borom bakkan bu tilim bi, uxruji. Dégg nga de, génneel lañ ko wax. Kee dañ ne ko woon irji'i, kaay nga dellu ca teraanga Yàlla ji. Kii ñu ne ko uxruji ila suxtillahi wa ghadabi, ñëwal nga génn yow rooge, ñëw nga dem ca sàññum Yàlla akum meram. Yàlla ñu Yàlla musal ca loola. Mooy ñi Alquran di wax ne walaw tara idi zalimuna fi ghamaratil mawti, gaa ñi nga xam ne dañoo tooñ Yàlla, bu ñu demee ba yegg ci sukkuraatus ndee, ñuy nocc seen ruux, malaaka yi naan leen tàllal seeni loxo, baasitu aydihim, dañuy tàllal seen loxo naan axriju anfusakum, génne leen seen bakkan yi, di xëcc ruux gi di ko béf, naan leen al yawma tujzawna azabal hun, tey jii mbugal mi ñu leen doon wax ngeen koy wedde, danañ leen mbugal mbugal mu tar. Bima kuntum taquluuna ala Allahi gayra alxaq, li ngeen doon wax ci Yàlla te du dëgg. Wa kuntum an ayati tastakbiruun, li ñu leen doon wax ci Yàlla lépp ngeen koy wedde, tey danañ leen mbugal mbugal mu tar. Mbokk yi, lii ci suñ kanam la bokk. Kon yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi, suñ Borom daf ñu koo indil ngir ñu roy ko. Mbokk yi, dañoo ne ci jamono joo xam ne jamono yu farlu la. Luqmaanul Hakim dafay dénk doomam ne ko: yaa bunayya inna dunya bahrun amiqun xad xaraqa fiha kathirun min annaas. Adduna ji ngay gis géej la goo xam ne ñu bari ci nit ñi lab nañ ci, ñu bari ci nit ñi lab nañ ci. Fa jaal safinataka fiha taqwallah, ne ko jëlal ragal Yàlla nga def ko gaal, def ko looca, di ko jaare ci biir ndox mi, bu fekkee ne bañ ngaa lab ni nit ñi labe. Mbokk yi, adduna ji géej la, géej la goo xam ne Sëriñ Samba mu baax ma daan wax ne ñu bari lab nañ ci, te ko ci lab dutu am ku la soqale. Ñu bari lab nañ ci. Moo tax Luqmaanul Hakim ne doom ji: fa jaal safinataka fiha taqwallah, jëlal sa gaal nga def ko muy ragal Yàlla, nga teg ko ci biir géej googu. Moo tax waykat bi ne: inna lillahi ibadan fatina talaxu dunya wa xaaful fitna. Yàlla am na ay jaamam yoo xam ne jaam yu yeewu lañ.
Askan Wi TV.
Ndax ñoom dañoo fase àdduna, dañoo xool àdduna ba settantal ko, xam ne àdduna amul njariñ, ñu fase ko ndax ragal fitna. Nee na nadaru fiha falama alimu annaha laysat li xayin watana. Nee na dañoo xool àdduna, xam ne àdduna du këruk ay kuy dund. Nee na jaaluha lujjatan wattaxasu saaliha al amali fiha sufana. Nee na ñu jël àdduna def ko géej, jël jëf yu baax yi, muy julli, muy woor, muy saraxe, muy salaatu ala nabi, muy jokku mbokk, ñu jël ko def ko mu doonu gaal, ñu teg ko ci biir géej gi.
Yéeg ca gaal ga ngir mucc. Mbokk yi, kon àdduna ji ñu nekk, ku ci bëgg a mucc, jëlal taqwallah, muy ragal Yàlla, ak jëf yu baax yi nga xam ne Yàlla daf ñu ko digal, ñu jël ko def ko mu doon ak gaal, ñu teg ko ci biir géej gi te jéem koo jéggi. Mbokk yi, ci mujjug jamono lañ nekk, te bu ñu gisee ni faatu gi bare, rawatina ci ndaw ñi, mbokk yi, bu ñu gisee ni wéradi gi bare, rawatina ci ndaw yi, mbokk yi, ñu war a xam ne ci mujjug jamono lañ nekk. Te yonent Yàlla Muhammad xabaaroon nañu ko, ñu war a farlu ci jaamu Yàlla te fexe ba àdduna ba ñoo këf. Yàlla Yàlla saxal ñu ci siraatul mustaqim. Yaxfirullahu li wa lakum.